Salaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan Ocass TV. Tey nag ñu ñëw ci màggal gi nga xamante ni mooy màggalu sëñ Abdou Khader. Xam ngeen ni mënuñoo yor Ocass TV màggal gi ñëw ba jàll te duñ ci def benn suñuy programme. Ñu ngi ak benn kilifa goo xamante ni dañ koo fekk ci barab bi. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar di la nuyu bu wér.
Ñu ngi lay delloo nuyoo te di la ziara ci bis bu màgg bu sell bu tedd bi di bisub Cheikh Abdoul Khadir Mbacké, sunu turandoo. Kii wax ak yow mooy Abdoul Khadir Jili Seck, di turandoo sëñ Abdoul Khadir. Ñu ngi lay ndokkeel ci bis bu màgg bu sell bi nga xam ne mooy bisu Cheikh Abdoul Khadir. Ocass TV ci ñëw gi mu fi ñëw fas yéene ànd ak ñun bis bi. Ñun nag bokk nañ ci turandoo Cheikh Abdoul Khadir yi, ndax ñi nga xam ne nii dañ leen a tudde Cheikh Abdoul Khadir, dañoo nekk ab daayira boo xamante ne nii képp koo xam ne tudd nañ Cheikh Abdoul Khadir rek, dañuy bëgg nga ñëw adhéré wu bokk ci daayira bi, ndax macha Allah takku nañ lool ci réew mi ak bitim réew. Fii ñu toll nii nag, kii nga xam ne ni mooy président bi di njiit li mooy Cheikh Abdoul Khadir Kane, nekk fii ci diwaanu Touba. Waaye nag tasaaroo nañ ci diwaan yu baree bare bari ci réew mi ba bitim réew. Loolu nag dañuy bëgg képp koo xam ne ni tudd nga Cheikh Abdoul Khadir rek, nga fas yéene jokk si ñëw bokk ci daayira bi, ndax lu ama am solo la. Ndax ñun kat tànnaluñu suñu bopp aw tur. Ginnaaw bi ko Yàlla dogalee suñuy waajur mu ror ci seenum xel, ñu tudd ñu Cheikh Abdoul Khadir. Kóllëre googu nag ñu am ak Cheikh Abdoul Khadir moom la ñuy sàmm di ko wéyale te rafetlu ko lool te am ci mbégte moo xam ne ni yemul fenn, muy tudde gi ñu tudd Cheikh Abdoul Khadir, di jàmbaari lislaam, di koo xam ne ni kenn ku ne sañ nga ko ndamoo, sañ nga ko tiitaroo fu nekk ci àdduna. Kon nag ñu ngi ciy sant bu baax a baax baax, di ñaan rek képp koo xam ne tudd nañ Cheikh Abdoul Khadir wala nga am doom joo xam ne nii tudd nga ko Cheikh Abdoul Khadir te mënagulul boppam dara sax, nga indi ko ci kër sëñ Abdou Khadir. Ajjuma bu jot ñaare dañ fi amal daayira bi ngir jokk turandoo yooyu, ñuy joxe seeni addiya. Bu dee mag, at mi yëpp ñu ngi koy laaj 5000 francs ngir taxawu màggal gi. Fekkee ne gone la goo xam ne nii amagul 20 at, ñu ngi koy laaj 3000 francs. Am na tamit bats yoo xam ne nii mooy carte membre yu lay boole ci daayira bi. Loolu ñu ngi koy wecc ko 1000 francs. Loolu soo ko xasee am, dañ lay enregistré sa turu baay ak sa turu yaay ak fa nga dëkk ak sa numéro, identifié la ba xam ne ëllëg si biir foo mën a nekk rek danañ xam ne Abdou Khadir sangam bokk na ci daayira bi. Buñ la soxlaa mën laa contacter, woo la, lépp programme bu ñu am mën la cee mën la ko yëgal. Nga ñëw ànd ko ak ñun.
Bëggoon nañoo tin xam tuuti ci seen turandoo woowu di Cheikh Abdou Khader, ay jaar-jaaram, ndax dañuy faral di wax imaamu imaam yi, dañ koy faral di wax. Bëggoon naa nga indil ñu si tuuti daal, fàttali ñu moom mooy kan.
Waaw, loolu moom Yàlla moo ko def. Mu nekk koo xamante ne nii Serigne Touba mi nga xam ne moo ko meññi, yoonu wa nga xam ne ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la xàlloon, nekkoon ca bi mu ñëwee moom la yeesal. Loolu nag day mel ni bokk na ci lim ko rafaatale moom Cheikh Abdou Khadir, muy taxawu lislaam ji ak yéwénal ko ak xar ci lépp loo xamante ne ni lu koy rafetal la, ba dañ koy tuddi sax nituk sunna, ngir topp gum toppoon sunna ba Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam feeñu na ko fee ca këram ga ca Baxdaat, ñu tuddee ko bayti ba. Kon loola sàmm gum sàmmoog lislaam ak dund gum dund sunna bokk na ci Yàlla jagleel ko loolu ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane si ko fële ca diwaanu Baxdaat. Kon loola ab cër la boo xam ne nii ni mu sàmmee woon lislaam ak ni mu taxaw woon li ko julli jaraloon, ba da ngeen dégg ci taalif yooyu mu doon taw, ñu ne ko taw bi kat dafa xaw a bari Mbàkke, mu ne xuus ci am ndox moo gën xuus ci safara bu ëllëgee. Loola nag mooy taxawu lislaam dëgg ak mu jaral ko lu mën a doon. Bi muy jiite fii ci nga xam ne mooy jumaay Tuubaa, jiite na ko ay at yoo xamante ne nii ba ni mu fi bàyyi ko musu koo tardé lu dul bi mu demee Makka siyaar ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loola nag ak farlu gum farlu ci diine ak taxaw gum mën a taxawu lislaam, loolu bokk na ci tey ñu tudde ko imaamu imaam yi fii nag ak fa ñu jëm. Loola ab cëram la boo xam ne ni suñ borom dafa koo jagleel te jaare ko ci Seyxul Xadim mi nga xam ne ni moo fi nekkoon otaayu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loola ab cëram ma moom Cheikh Abdou Khadir.
Bëggoon nañoo xam tamit ban dëkk la sanc ci ak dundam, ndax dañuy gis doom njaboot Sëñ Tuubaa gi ñu bari dañuy faral di sanc dëkk. Moom bëggoon nañ nga leeral ñu ban dëkk ak ban dëkk la sanc.
Bokk na ci dëkk yim sanc muy Baxdaad gi ma doon tudd léegi. Baxdaad gi nga xam ne fa la ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci ab sancam. Bustaan bokk na ci ab sancam moom Cheikh Abdoul Khadir. Te kenn ku ne xam na ne yaatal ak lislaamam Daana wër fu nekk ci réew mi, di fa dem, di fa yaatal lislaam, di fa taxawu lislaam, di fa feddali ak kóllëre ak bokk. Loolu bokkoon na ci ay taxawaayam.
Bëgg nañ tim nga fàttali ñu ni maanaam lan la doon xalifa, maanaam ñaateelu xalifa Sëñ Tuubaa la doon ak ñaata yoon la lu mu toog daal, maanaam ab diiram.
Moom bi fi Cheikh Abdou Lahad jógee la fi toog. Daanaka bi mu fi toogee taxul mu yàgg, ndax 89 la fi Cheikh Abdou Lahad jógee. Mu toog 90 ba 91. Ci la fi Serigne Saliou Mbacké toog, sunu sang boobu moom tamit yàlla na ko Yàlla dolli leer. Kon day mel ni ak nekkam ci jal bi yàggul, yàgg na. Waaye li ko Sëñ Tuubaa rafaatale woon muy ab liggéeyam, yàgg na koo taxaw bi fi Sëriñ Fàllu nekkee ba ànd ko Sëñ Abdou Lahad ba ni mu bàyyi ko Sëñ Saliou wutu ko. Muy taxawaayu jumaa ji ak lislaam ji ak taxaw lépp loo xamante ni dafa aju ci diine ji. Loolu moom ab cëre moom boo xam ne nii moom la ko Sëriñ Tuubaa rafaatale woon. Mu nekk cër boo xam ne ñëpp nanguloon nañ ko ko. Waaye ak jalam yàggam ci jal bi moom yàggul ci sunuy bët. Waaye nag yàgg naa taxaw la ko Sëriñ Tuubaa batale woon ba mu mat sëkk.
Bëgg nañoo xam tamit laata muy jël xalifa Serigne Touba gi, maanaam lan la daan bay wala daan nekk ci daara yi wala fan la féete woon daal, moom fan la féete woon laata muy jot ci xalifa?
Loolu moom mooy la leen Serigne Touba jàngaloon te bàyyee leen ko rek, muy taxawu lépp loo xamante ni war na ab julit. Ñoom ca lañ nekkoon, dañuy dunde seenu ñaq di bay, loola bokk na ci, waaye nekk ci daara yi nga xamante ne ni mooy dundal lislaam ak di yar xale yi. Loolu moo nekkoon seen ab liggéey ak taxawu doomu aadama yi ci seen yitte ak lépp lu ñu soxla. Loolu moo nekkoon ab liggéeyam, di jaamu Yàlla, di liggéey, di dunde aw ñaqam. Loolu moom moo nekkoon ab liggéeyam ak mboolem ñi mu bokkal Serigne Touba.
Xam naa ni temps bi bariwul lool. Bëgg nañoo xam fi mu toll nii kan mooy xalifaam. Bëgg nañ nga leeral ko, fàttali ak liggéey mi nga xamante ni mi ngi koy naa xalifaam bi fi nekk, ndax loolu day am solo lool, nit ñi mën ko bàyyi xel bu baax.
Dëgg la, xalifaam bi fi nekk tey yàlla na fi yàgg te wér, muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké.
Ndeysaan.
Moom Cheikh Abdoul Khadir, yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Te dolli leer magam ja Serigne Moodu, jàmbaari l'islam ja. Yàlla na ko Yàlla dolli leer. Serigne Cheikh mii ko wutu tamit yàlla na fi yàgg te wér, moo ki rakkam. Waaye moom itamit di jàmbaar yu jàpp aw njaamuram. Waaye nag fas yéene sax ci lislaam ne ko Serigne Abdoul Khadir Mbacké doon taxawoo. Moom itamit di dunde la ko bàyyam ba bàyyee rek, muy jaamu Yàlla ak liggéey, dunde aw ñaxam. Ma ngay bay ay tool yu yaatu. At mu jot fële ca Thiel di ko woote. Murid yi di fa ñëw, di fa wetti seenu ñaq, di fa liggéeyal Sëriñ Tuubaa, di fa jariñu. Loola ci la sax yor ay donga, di leen jàngal, di leen yar ci lislaam. Noona waajuram wa doon doxee rek, noonu la continuer, teggiwul tànkam fa waajuram wa tegoon tànkam rek fa la ko teg. Moom Cheikh Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér.
Ah, kontaan nañ lool. Dañ ni woon nañ fi jaar rek, waaye wax dëgg Yàlla li ñu wax ci Cheikh Abdou Khadir te sax waaju ñu ko, kontaan nañ ci lool. Kon lan ngay tàggoo ak lan ngay jox ñi nga xamante ni mbokki jullit lan daal, te lan ban message nga leen di jox, rawatina ci jamonoy tey jii ñu nekk?
Xanaa di santaat Yàlla rek, di joxe message mooy joxe rek la Cheikh Abdoul Khadir Mbacké sunu turandoo daan wax rek, muy jaamu Yàlla, istiqaama, muy sax ci jéem a sax ci ak njub. Ndax jamono jaxasoo na lool, waaye ku teg sa tànk ci ak njub rek, damay jàpp ne da nga mucc fii, da nga mucc fa ñu jëm. Te lu jamono jaxasoo jaxasoo, bu la Yàlla dimbale nga nekk ci sax ci istiqaama gi Cheikh Abdoul Khadir Mbacké doon wax rek, jàpp naa ne mën ngaa mucc fii, mën ngaa mucc fa ñu jëm. Ndax Serigne Touba Xaadimu Rasuul nee na képp koo xamante ne teg nga ci ak njub rek, da nga jëriñu fii, da nga jëriñu fa ñu jëm. Te loola la Cheikh Abdoul Khadir Mbacké doon santaane, muy jaamu Yàlla te sax ci ak njub, muy istiqaama. Kon nag yàlla nañu Yàlla defal ñu sax ci jaamu Yàlla te am istiqaama, te suñu borom dimbale ñu boppam ba ñu bañ koo génn fii, ba mën a jëriñu fii ak fa ñu jëm. Ñi ngi gërëm bu baax waa Ocass TV ci seen interview bi nga xam ne am nañ ko ci màggal si Abdou Khadir gi, di leen ñaanal site bi yokku ba law lool fépp ci àdduna.
Ah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, asalaam.
Asalaamaaleykum. Ba tey ñi ngi fii ci jumaa ji, ci barabu sëñ Abdou Khadir, di def siyaar. Gis ngeen ki nga xamante ni taxawaloon nañ léegi di turandoo sëñ Abdou Khadir, wax nañu lu baree bari, waaye ñi ngi ak beneen kilifa fii pour mu xam leen ñu ak kan mooy sëñ Abdou Khadir. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di wax la nga nuyoo te nga fàttali ñu ki nga xamante ni mooy sëñ Abdou Khadir, ay jaar-jaaram. Ñu ngi lay siyaare bu baax a baax.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahimi. Sallallahu ala Muhammadin, barke Xaadimul Mustafa. Leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Xanaa di santaat Yàlla rek, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu yaakaar Sëñ Tuubaa Xaadimul Mustafa, waaye di Ñaanal baax Cheikh Ahmadul Muntaxa mu yàgg fi lool te wér te Yàlla sàmm ko. Di nuyu jullit yëpp, di leen jéggalu, di ndokkeel mboolem ku di ab jullit, rawatina murid yi, ci bisub Cheikh Abdoul Khadar bi nga xam ne kenn la ci njabootu Cheikhuna Ahmadul Xadim. Muy bis boo xam ne bii bis bu sell la, bisub jaamu Yàlla, bisub jàng alxuraan, bisub jàng xasida, bisub berndeel. Mu ngi fàttaliku na jëmm ju sell, jëmm ju dëddu àdduna, jëmm ju jub, jëmm ju jeex tàkk ci keppaar Serigne Touba, bokk ci leeri Serigne Touba yi, bokk ci leer yi nga xam ne Serigne Touba dafa di leen tawfeex ba toog nañ ab jotaayam. Te loolu tawfeex la ci yoonu ci sëriñ bi. Mu mel ni it bokk na ci ñi Serigne Touba liggéeyloo ci dëkkam bi, liggéeyloo ko ci yoonam bi, liggéeyloo ko ci taalibeem yi. Mu mel ni kon jëmm la joo xam ne daal damay wax ne yoonu murit su fekkoon dañuy laaj ab téere buy jàngale tasawuf, ñoom de buñ indee si Abdou Khadir daan wàcc, ndax lépp luy sunna mbaa muy tasawuf, damay wax ne bu fekkente ne Serigne Touba dafa ñëwaat dellu si jamono nam ca bëggoon a mel wala kooko mel na, boo tegee si Abdou Khadir mu mat ko sëkk ci dund sunna, dund tasawuf, te loolu lépp kon bëggu Serigne Touba. Ndax moom ku xam Serigne Touba xam ne yitteem yëpp mooy sunna, yitteem yëpp mooy tasawuf. Li Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhu qarra wa inni ahmadu. Kon nag sëñ bi yitteem yëpp mooy tasawuf, mooy sunna. Sëñ Abdou Khadir ko gis xam ne yitteem yëpp, boo ko gisee xam ne ku jeex tàkk si borom la. Ma ne boo ko gisee muy dox da ngay xam ne jëmm la joo xam ne ku am ngërëmal Yàlla la, am ngërëmal waajur Serigne Touba la, am ngërëmal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Kon jëmm joo ji nag dañuy fàttaliku Yàlla dogal ñu nekk fii ci barabam, barab ne ci suñ ginnaaw. Ñaan suñu borom mu yóbbu ko ci àjjana firdawsi, waaye bu taas ci barkeem, ci barkeem Cheikhuna Ahmadul Khadim, te ñaanal it ak xalifaam Serigne Cheikh mi fi nekk, suñu borom yàggal ko lool tamee ko wér. Waaye di ñaanal baax a baax it suñu jëwriñ sëñ Moustapha mi nga xam ne mooy sëriñu Serigne Abdou Khadir Jili Thiam mi nga xam ne moom nga àndal, suñu borom yàggal ko lool tamee ko wér. Ndax ñoom it wax Yàlla kenn lañ ci yoon wi. Ndax dañuy wax ne doxee bu Sëñ Abdou Khadir doon doxee ci dund alxuraan, dund xasaayid, di jiite waxtu juróom di jiite waxtu juróom, di jiite ajjuma fii ci Touba ji, ci jumaay Touba ji. Boo ko teg ci njabootam rek da koy fees del. Boo jëlee sëñ Cheikh ba sëñ Moustapha mi nga xam ne ku ko xam-xam ko ci jàmm, ku ko xam-xam ko ci yaatu, bëgg jàmm lool te di ko wane, foo ko fekk bañam nga njëkk a gis. Te loolu mooy nit ku am jàmm. Mu lay jox basaasatul wàcc yi. Si mi daa waxoon ne basaasatul wàcc xayru min qiraa fa kayfa man huwa yaati huwa daahik wa kama qaala cheikhu. Dafa waxoon ne daal ci masalan, maanaam ki ñëw nga ubbi sa xar kanam wan ko ne ku la yaatal la, ku la bëgg la. Nee na loolu moo gën sax mu ñëw nga fas sa kanam te di ko berndeel. Te kon ku xam Cheikh Moustapha xam ne ci loolu lay dox. Loolu lañ bëgg a leeral ci njàngaleem sëriñ bi. Kon day mel ni kon ñu ngi koy ñaanal moo ak Cheikh Abdou Khadir ñëpp, ba sëñ Bass mi nga xam ne bii ku ne xam na ne yoonu murit fu mu àgg ci kàddoom gu rafet ak bëggam yoon wi ak jubbanti, Yàlla jaarale ko ci moom. Ndax liggéey Sëriñ Tuubaa moom ku ne daa am lu mu la fàggu pour nga def loola. Kon loola ñu ngi leen ñaanal njaboot gi Cheikh Abdou Khadir gépp ak jullit yëpp, suñu borom sàmm leen te aar leen. Xanaa di ñaanal suñu mbokkum taalibe mi di suñu xarit suñu Abdou Khadir Thiam. Yàlla dogal it moom suñ ñëw ci barab bi it jaare ci moom. Ndax daa bokk ci kenn ci njabootu Sëriñ Abdou Khadir, bokk ci ay taalibe Sëriñ Abdou Khadir. Yàlla dogal it bis bi doomam sëñ Abdou Lahad woon ñu wax ñu ko, ñu ñëw teew ci. Kon daal sëñ bi Sëriñ Abdou Khadir bett nga ñu, waaye moom ku naqaree waxtaane la nag, ndax day jëmmi tasawuf, di jëmmi sunna. Te tasawuf nag dafa xóot, naqaree waxtaanee. Waaye daal jëm ma jàppale jëmm ju sell la, jëmm ju baax la, jëmm jub la, jëmm la joo xam ne ku àgg ci borom la, joo xam ne ku am ngërëm waajur mu Sëriñ Tuubaa la. Kon loola la ñuy mën a seere ci moom, di jéglu baax nag bu fekkee am na ay fay-fay wala ay njuumte, ndax dañoo bett. Waaye daal ñu ngi ñaan suñu borom daal mu dool ñoo taas ci barkeem, yokk ay yërmandeem ak leeram daal. Ñu ngi ko jéglu baax baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.